Staff bu dëgërul la wala yi fi cuune la?
Waaw, xam nga Siteu li ko arrivé, bon, mun nañ ko tuddee staff, mun nañ ko tuddee tamit moom aussi si moom boppam moom.
Moom ci boppam.
Ah oui.
Ndax?
Parce que su la waxee ne la lii day def ko, lu bokk si làmb la, defal. Te su ma juumul, loo xam ne da nga ko war def, ñu woo la laaj la, nga ne après ñun may leen ma, après ñu may la. Mais soo paree defal, bëree ba pare ñoo tekki sa ngemb si stade.
Antidopage sax moom avant la wala après soo bëree ba pare?
Non, avant nga ko war a testé. Mais bu mu ñëwee avant, mu ne moom mënul tekki ngembam te bëreegul, loolu ñu nangul ko ko. Ñu ne ko soo bëree ba pare, mais boo bëree ba pare ñëwal tekki sa ngemb, ñu kii ka bëree wala nga sa bopp.
Mais est-ce que tamit antidopage warul toon a nekk après boo bëree? Parce que tamit ñun liñ ci xam ci international bi, compétition yi am yëpp après lay doon. Suñu demee ba gis ne yow athlète bi tey mel nga melokaan boo xam ne am na jiixi jaaxa, dañ lay woo def antidopage. Mais est-ce que kon jotoon suñu bëri bëree ba pare ñu door def antidopage?
Waaw, d'accord, mais xam nga bu fekkee ne loolu am na ba pare, xam nga làmb ak football du, xam nga làmb ak football du benn. Làmb dafa am ay réalité am, te dafa am lu ciy dox lu bari loo xamante ni xaj na moomut yenn yi mënu ko, parce que mbër du jóge këram, xamoo nu mu ngembee ngembam, xamul lu mu def. Yow boo amee sa maanaam sa ñàkk a mat wala boog sa xaw a naïf ba la waroo defoo affaire bi ci à temps réel, nga bàyyi ba mbër bi takk ngembam ba ñëw nag, loolu sa faute lay daa am benn faute boo xamante yow mi nga xam ne yaa yor antidopage bi da nga ko def. Muy bu fekkee da nga bëgg a testé mbër bi antidopage, balaa mbër bi di ngemboo këram, war nga ko mën a defal foofu test bi ba pare, nga xamante ni su fa jógee, ah, dootu amati dara. Parce que mbër bu xasee takk ngembam wala mu def ay jaajam ba pare, ñëw ba ci stade nga bëgg koo test lu def loo antidopage, di ko sawloo ko defee affaire yi, wax dëgg Yàlla loolu mbër du am na mbër yoo xam ne du ko nangu.
Non, waaye man li Ma gis nag antidopage nag pour mu am sens dëgg, après combat la war a doon.
Waaw, mais après combat, waaw, moo tax Waaw.
Xam nga lu tax? Bu fekkee def nañ ko avant, mais après bu ñu ko defee ba pare. Mais est-ce que nit ki mu teel pikiiru?
Dem ci loolu changé ko quoi. Waaw, loolu tamit xel la, moo tax xañ na, moo tax xañ na.
Mais su fekkee dem na ba combat bi jeex, ñu def antidopage.
Antidopage.
Su boobaa nag day gis ne lépp lu mu
Dina feeñ.
Ci naturel am dina feeñ su boobaa.
Moo tax it moo looloo waral nag bi mu ñëwee tekki ngem bi, mu ne ko léegi mun ngaa bëree ba pare nga ñëw teg ko. Léegi nag bi nga bëree ba pare, ñëwal tekki si, def li ngay def, yàqul dara.
Waaye CNG tamit def nañu faute.
Waaw, mais ñoom ñaar ñëpp def nañ faute, mais xam nga
Depuis combat Modou Lo Siteu ba tey, ñu doog a génnee.
Waaw, doo xam nga, noo xam nga foofu dafa am lu ci gars yi umpale.
Mooy lan noonu?
Gis nga waa comité bi yor loolu antidopage bii nii. Ñoom Déedéet.
Ak CNG duñu benn. Waaw, loolu am na.
Duñu benn de. Ba pare ñoom suñ la waxee defoo, mën nañ laa bàyyi, du la wax dara, dañ lay bàyyi ba nga am événement ba nga gën a yaakaar, fa ko gën a yaakaar, ñu ne la fa daaji, wax la seen kii, ñoom seen yoon new ci. Waaw, parce que soo xoolee
Président bi sax Malick Ngom génn na def ci benn sortie tey.
Waaw, jeex na, parce que Mënu si dara, mënu si dara, Malick Ngom mënu si dara.
Conférence de presse. Te suspend bi 2027.
Waaw.
Ñu ne fi lay ci lay war a bëriwaat.
Ba pare international la, du fii rek de.
Waaw.
MMA sax, MMA sax bu ko bëggee bëri ju du dem. Kon xam nga loolu sérieux la, moo tax gars yi waruñu koy caaxaane. Defoo anti yow dopé woo, defoo dara, dara taxawu la, bëri naa ba pare, lamp ji jeex na, damay ñëw def liñ ma wax.
Mu mel ne nag ñenn ci ménagères yi nag, seen kuréel gi dafa mel ni dañ taxaw pour xeex antidopage boobu tamit.
Waaw, mais antidopage
Parce que nee nañ loolu yi fi international la, te lamb bi yi fi local la, mais yi fi aada ak cosaan la yoo xam ne daal ñi nga xam ne ñoo amee affaire yi antidopage boobu bitim réew lañ jugee, affaire international la dañoo Discipline bu nekk rek ñoom bëgg nañ cee dugal seen loxo, te làmb tamit dafa nekk loo xam ne fi aada la, te loolu tamit dafa war a mën a génn.
Mooy CEDEAO rek. Mooy CEDEAO. Ah, dañ bëgg làmb nekk affaire professionnalisme, du yoo ko wax. Ah waaw, làmb kay bi mu nekkee ci ay kayit ak ay big ak kayit kay ci la nekk affaire professionnalisme, nañ ko nangu rek, nañ ci génne kayit yeeg yooyu. Kon bu dee bëgg ñu loolu bokk si affaire nasaraan la yoon, nañ ko si génne.
Léegi nag tey, bu fekkente ne ni tey jii.
Waaw. Te la xam nga génne ko si mënul nekk.
Non, du yomb.
Non, mënut a nekk sax.
Waaye combat bu nar a yàqu dina métti ci promoteur bi, waaye dina métti tamit ci mbëri de.
Ah. Non, moom si ñëpp lay metti, si ñëpp lay metti. Combat boobu kay warul yàqu, warul nax saay. Siteu Balla Gaye dañ ko war a bëree de.
Lan nga fa gis, dañoo war a négocier bëri ko ba pare.
Mais est-ce que négocier dina mën a nekk? Loolay problème bi, parce que comité boobu su nee lii lii la, lii problème bi mooy dañ lay topp, avertir la, avertir la. Siteu nekkul benn yoon lañ ko woo. Déedéet, su doon loolu duñ def lii.
Kon njuumte gi moom la.
Ah, bien sûr, moom la di. Xam nga gars yi sénégalais parfois dañuy xaw a sàggane benn affaire, naan xaj na lii du ma def dara, du ma def dara. Soo xoolee, xam nga gars yi mën nañu bàyyi ba avant muy bëre combat bi wala avant muy dugg si ay signature yooyu, ñu noonu ko da nga war def lii, duñ ko def parce que kon du saf xorom. Nii la ñuy ñu bëri soo bàyyi xel nii lañ leen damete. Gis nga ba ci bu doon da nga nekk benn champion boo xamante ni comme Modou Lo tey, antidopage bii nii ñu koy wax, mu doon ku doon si côté Modou Lo la, roi des arènes dañ koy nangu. Xam nga loolu est-ce que? Waaw, dañ koy nangu. Bépp trophée boo yor dañ koy nangu. Waaw, ba ci football bu dee dañ la jàpp si affaire antidopage, bépp médaille boo yor dañ koy nangu si yow. Ah waaw, loolu la, amul si gis. Non, dafa garaaw. Kon loolu doo ko caaxaane buñ la ko bañ a respecté. Te pourtant antidopage loolu dañ ko war a appliquer si làmb ji, lu war a am la. Gars yi ñu koy xeemee, lu war a am la, c'est normal. Ah, c'est normal. Mbër bi bëri xam la lay jël. Da ngay gis mbër ñu jàpp ko di dóor fii fii ba suba mu ne day bëre. Kooku lu mu jël da nga ko xam. Ah mais yooyu wóorul. Antidopage dañ ko war a test, dañ ko appliquer bu baax a baax a baax a baax. Man ànd naa ci de. Coow lan ci?
Siteu Balla, Siteu Balla.
Waaw, mais fi mu ne coow li daanaka amatul sens ci li ma jàpp parce que
Waaye bu combat bi waroon am, ñu ko séentoo le 20. Lan nga fa gis, lan nga fa jàngat bi nga gisee seen face to face? Mais après tamit bi ñu defee ay
Defee shooting quoi, shooting bi waaw.
Waaw, shooting yi. Bi ñu defee seen shooting ba pare, am na lu si nit ñi jàngat. Lan nga jàngat ci face to face bi ak shooting, après shooting boobu?
Ok, léegi si face to face bi laa njëkkee parce que fanaa su ma juum moo jiitu ah.
Moo jiitu yee.
Voilà, face to face li ñu si jàngat mooy Balla Gaye dafa nekk ñëw na di wane ne Siteu man dama nekk mag dem au sommet, am na foo xamante ni toll naa fa si làmb, du ma nekk di benn benn lante yow. Siteu tamit xam naa ne am na fu ñu koy yedd, xamal ne ko ne yenn kàddu yi del mesurer say parole parce que yenn kàddu yi waruloo ko wax, parce que soo bàyyee xel moom sax juñu na ko si biir wax, nee na da ngay bu leen ma yàqal sama ay wax parce que nit ñi di seetaan foog ne maa wax lu tegginewul wala lii, parce que am na ñuy toog seen biir kër yoo xamante ni seen yoon new ci làmb ji, nit ko am discipline wala ku ñàkk discipline la ñuy xool pour jàppale keneen ki. Soo bàyyi xel wax na lu demee noonu. Kon dafa mel ni kon am na fu mu koy yedd ci côté boobu noonu ba yenn wax yi bëggatu cee dox daal. Ñu jàkkaarloo jàkkaarloo boo xamante ni lu muy sedd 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 sedd, dernière minute yi waa ku ci ne wane nañ seen bopp. Parce que ndox nag bu tàngee ba tàng dëgg dëgg dëgg, loo ko tëj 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 day fel kubéeru ci li day génn. Te loolu la ñu wane, lu mu gàtt gàtt wan nañ seen bopp, ku ci nekk wane sa bopp. Xam nga da nga jaal affaire yooyu noonu, mënoo ko génneel sa biir bi, xam nga waxante noonu xaw a show nii, mais làmb la joo xam ni làmb ju neex la bu nekkee am na. Waaw, làmb ju neex la joo xamante ni du yomb si ñoom ñaari mbër yépp. Ku ci ne am na loo xamante ni boo ko bàyyee, boo ko changé, sa làmb du dox.
Ci comme naka noonu?
Muy Balla Gaye, muy Siteu.
Ci bëre bi?
Waaw.
Wala ci la ci comme bàyyi?
Ci bëri beeg Balla Gaye, li Siteu di bëre arrangé wul Balla. Déedéet. Balla Gaye bépp mbër boo xamante ni day bëreeg yow doo taxaw, Balla da ci am difficulté. Xoolal làmb Balla Gaye yépp nag, yim ci gañe yu néew la. Te Siteu du mbër buy taxaw. Te bu arbitre soufflé woon tey, Siteu arbitre soufflé mu bëree comme ni mu bëree Lac de Guiers, bëree ni mu bëree Modou Lo, Balla Gaye pour mu daan ko dina jafe.
Dina jafe de.
Day jafe trop.
Te su gën a yàgg arrangé Siteu.
Su gën a yàgg arrangé Siteu. Te gauche am boobu mën na la koy tuuse di daw. Te tuuse ci biir tuuse boobu mën na laa jox yóbbu ardo. Te bu la yóbbu ardo jaxase la ak askan. Yàq sa làmb.
Damm sa moral.
Damm sa moral, yàq sa làmb. Waaw, yooyu la. Gisoo moom contre Modou Lo dafa daw, dafa daw, dafa daw ba gaañ Modou. Dafa daw ba gaañ ko. Ci biir daw la ko gaañee. Parce que li muy doon yëpp ci ginnaaw saako yi. Waaw, loolu nag moom système am la te xam naa du ko bàyyi parce que soo déggee mi ngi naan Balla Gaye sa pièce doo ma ci dugal. Nee na ko ku dellu ginnaaw ñu jël sa reliquat, mu ne ko kañ ko teg, waaye sa pièce yow doo ma ci dugal. Kon xam na li Balla bëgg. Balla li mu bëgg mooy Siteu taxaw samp jaaga, te Siteu du taxaw samp jaaga. Mbaa boo bis bu ko defee mooy bay boo waa jàmm gën.
Nekkul avantage.
Non, du avantage am. Siteu ñëw samp. Non, Balla da koy daan ba ñibbi te du ko yëg.
Nu Balla wala war a bëree?
Non, Balla li mu war a bëre kay mooy taxaw. Taxaw xaar. Bis bu dàqee Siteu dina am lu ko naqari. Parce que ci biir dàq bi Siteu mu ëpp Balla Gaye relance. Te Siteu mun naa dóor di daw.
Te Balla day maanaam day màmm.
Waaw, day maam, waaw.
Waaw, te Balla bu màmmee, bu ngeen juyalante ay coup, day yomb trop pour mu jël coup perdu, coup boo xamante ni coup kaaw la. Soo bàyyi xel combat yi mu Waaw, day màmm te kuy màmm di ñëw, boo ko dóoree coup te c'est Siteu dafa mun loolu.
Waaw, day maam.
Waaw, mbër buy ñëw da lay taxawal lay def quoi, comme ça taxawal. Waaw, te taxawal yooyu nag bu dalee rek day am impact bu am doole boo xam mën na yàq sa làmb.
Bi ñu defee shooting ba noppi, ñu bëri ñu ngi wax ne Balla ni ñu gisee forme bi baaxul, entraînement bi ni ñu ko gisee baaxul. Am na ñu ne daal Siteu moo ko gën a indi doole daal, moo ko gën a nekk ci forme tamit.
Waaw, xam nga Balla, man du ma ne li mu indi baaxul. Déedéet, parce que soo xamee Balla bi doon bëre Yékini, xam Balla bi doon bëre Tyson, xam Balla bi nga xamante ni moo bëree ci dynamique yooyu noonu, nga gis Balla bii, da ngay xam ne Balla am na liggéey na lu méttee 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 pour am li mu am lii. Balla bi doon bëreeg Tyson ak bi doon bëreeg Bombardier ak bi doon bëreeg Yékini, Balla bu am lex yi, Balla bu am lex yi biir bay lang, Balla bu ak bii wute na. Mais nag soo ko bëggee xool ci Balla bi doon bëri ñoom Ousmane Diop ak gars yi ñoom, xam nga combat yu njëkk ya, Balla bu dagg ba am domino, am do, am lépp, soo ko bëggee tëkkaleeg bii du sotti, doo gis Balla bu liggéey. Waaye fa ngay xool mooy pour gis Balla liggéeyam mooy da ngay xool diggante moom ak Yaxya Diop Yékini, da ngay xool diggante moom ak Tyson, nga xool diggante moom ak Bombardier, nga xool forme bi Balla indi, xamante ni pour nga gis muscle yu dagg problème la. Da nga xool, soo xoolee Balla léegi da nga gis dos yi, xam nga, xaw a gis sax benn abdo bi xaw a génn, nga xool muscle yi xaw a dagg, xam nga biir bi wàññeeku na ba nga xam ne kii biir bi wàññeeku na, biir nekkatu fa quoi. Kon léegi soo xoolee foofu
Nee na ko nga wàññi sa biir.
Da nga wàññi sa Ah mais wàññi biir dañ koy def parce que sooy entraîné day wàññeeku.
Sa biir. Nee ko demal nga wàññi sa biir.
Non, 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 biir Balla Gaye nag moom wax dëgg Yàlla biir amu ko biir ba déedéet, biir yawoon mooy li ma la wax rek. Soo xoolee Balla Gaye bi doon bëre Yékini, nga xool Balla Gaye bi doon bëre Bombardier, waaw, bi doon bëre Bombardier, biir ba di lang, xam nga forme doo gis dara, ay yaram kese nga gis, ak Balla bi wute na. Waaw, gars yi nag dafa am lu ñuy jaawale. Siteu nag moom ñëw na andi na forme bu dagg affaire yooyu noonu, mais nag loolu du ki dara.
Am na ñuy wax tamit ne Siteu moo téye combat bi ci wàllu mystique.
Ah, en tout cas daal mystique moom loolu xaw ma, waaye en tout cas daal li ma mën a wax daal mooy Siteu ëppul doole Balla Gaye de.
Ëppul doole Balla.
Déedéet.
Yow loolu nga gis?
Man loolu laa gis.
Li gars yi gis.
Ah waaw, li la koy wan mooy xoolal kii, xoolal Sa Thiès ak kii nu mu tuddati, waa gone gi, Sa Thiès ak Zarko.
Zarko, waaw.
Buñ somee ko lu gars yi wax.
Ok, waaw, dañ waaw.
Ah?
Dañoo xeeb Zarko.
Dañoo xeeb Sa Thiès, dañ leen Sa Thiès Zarko ko ëpp doole.
Ah waaw.
Dañ leen Sa Thiès Zarko ëpp doole, moo gën a baax forme.
Waaw, moo gën a gën a baax forme, waaw.
Nit ki mën nga ko Mën nga ko gën a dagg.
Waaye doole ja.
Waaw, mën nga ko gën a dagg, mais ci biir.
Ci biir doole ja, waaw.
Loolay wax ji. Mën na bañ a am forme bu dagg quoi, mu am kii, waaw, nga foog ne lii maas la.
Zarko forme bi dafa baax trop.
Waaw, dafa baax, mais est-ce que doole jax, doole ji sa biir.
Waaye biñ songee rek lañ xam ni du dara.
Voilà, te Balla Gaye mii am na doole de. Du ma ne Siteu ña nekk ñàkk na doole, mais Balla am na doole de. Te bi ne woon runkum daje ba jàppante ngay xam ne Balla am na doole.
Baye Ndiaye nee na bu fekkee combat bi amul, dina porter plainte CNG, ñu fay ko xaalisam parce que li mu ci finance bari na.
Ah mais CNG lu seen yoon? Déet, fii porte plainte kay kan lay porte plainte? CNG seen yoon newu ci de.
CNG, ñoom CNG la ñuy liggéey.
Ah mais seen yoon newu ci de.
Ñoom ñooy régulariser lamb.
Ah waaw, ba ci lan? CNG kay, Baye Ndiaye bu bëggee porte plainte CNG, dafa bëgg a soñ CNG rek, CNG seen yoon newu ci. CNG bu sañoon lamb jàmm.
Nekkul di liggéey di yàq quoi.
Ah mais CNG bu sañoon lamb jàmm nag, Baye Ndiaye moom na wax yeneen bu mu andi, bu mu gën a andil difficulté boppam. Waaw, na fexe rek nu ñu négocier lambam am wala mu ñàkk kii, mais bu mu andi yooyu.
Suñ ko doon négocier, ci fan lañ war a mën a jaar ba mbir?
Ah, fi mu nekk nii moom négocier moom man gënu gisuma sax buntu bi. Parce que ñii amuñu ñii xamuñu négociation, xamuñu ko. Su ne lii lii la, loolu mooy problème.
Mais ak ni affiche bi toll.
Ah ñoom dañoo xool loolu, ñoom dañoo xool loolu, ñoo xool ñu affiche de.
Gars yi mënuñ cee
Yàlla na ci Yàlla def jàmm daal, def ci ndox mu sedd, làmb ji am. Waaye day yaakaaruma ko de, mais Yàlla na ci Yàlla def ci ndox mu sedd nag, làmb ji am quoi. Sëriñ yi moom, gars yi seen sëriñ mën na lu ne. Ah waaw, nañ jóg ci génn, nañ leen fexe kii rek. Ah waaw.
Ah, xam naa daal moom làmb ju neex la de, waruñu ko yàq de, waru nax saay de.